Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk auditeurs yi nga xam ni yéen a ngi ñuy topp ci seen émission Alfatawa bi ngeen di ànd ak Cheikhana a docteur Mouhammad Ahmed Lo, xafidahullahu wa raa. Tey àllarba 20 fan ci weeru septembre 2023, tolloog 4 fan ci weeru rabiul awwal 1445. Ñu leen di ziyaar ak fu ngeen mën di nekk ci kaw suuf, ci continent yépp, ci moyen yi ngeen ñuy toppe yépp. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko, defal ko cheikhana. Kon cheikh bi, ñu jox la nga ibbi, ñu doogoy jukki lenn lu fi rot ci laaji. Wa baraka allahu fiikum wa jazakum allahu xayran wa waffaqaka lima fihi alxayra wassalaax.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu déglu ak fépp fu ngeen mën di nekk, noo ngi dellusiwaat ànd ak yéen ci jotaay bi. Ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu boole nu tawfiq ak ndimbal ak yërmande, di fay mboolem nuyoo yi nga xam ne ñëw na fi, mboolem ñaan yi ñuy wax amiin. Yal na nu Borom bi tabaraka wa taala boole nangul suñuy ñaan ak suñuy jaamu Yàlla. Cheikh Abdallah, ginnaaw loolu ñu ngi lay nuyu, di nuyu ki nga dendal ci xarala gi. Kon mën ngeen a daal di jublu ci liggéey bi. Bismillah.
Jërëjëf cheikhana, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii nee na papaam dafa jëloon 5 million dénk ko ab xaritam, ni ko téyel ma ko ba sama juróomi doom yi di takk soxna wala ñu leen di maye, ma jàppalee leen ko. Ñett ñi góor lan, kenn ki jigéen la, ki ci des juru ko waaye moo ko yar, jàngal ko alquran. Léegi nag ñu war a miiras, ñu ni ndax 5 million yooyu dañ koy ciy boole ci miiras bi wala dañ koy bàyyeeg rek ñooñu mu waxoon ni ñoom la ko bëgg a jàppale bu ñuy takk wala bu ñu leen di takk?
Alhamdulillah, li gën a dal xel day mooy 5 million yooyu ñu boole ko ci miraas, te xool ko ki nga xam ne daa wax ne da ko yaroon te am lu mu ko yéene ci alal ba teg ko fi béréb, kooko ñu jox ko loola wala ñu seet luñ ko ci jox loo xam ne ñay doon danañ ci d'accord. Ndax dafa desee leer tëggiin wi mu jëfandikoo ci lim doon joxe, ndax da doon maye wala da doon dénkaane. Te it ndax loolu bind na ko wala bindu ko, wala kam ko dénkoon rek moo wax loolu. Loolu jàpp naa ne buñ delloo ca miraaskat ba, yooyu yëpp dana leen ko laaj, luy firndeel ne moom alal ji mu ko dénkoon loolu la ci jublu. Su fekkee andiwuñ ñu ko seede, andiwuñ itam ay këyit, ay miraas mën naa bañ a sukkandiku ca wax joojee ko waaj a wax, séddale alal ja rek ña ko war a donn. Su fekkoon ne nag dénkaane la ci jublu, su boobaa ñi war a donn moom ndénkaan mënuñu ko am. Laa wasiyata li waaris. Ki war a donn kooku ba ne su te dénkaane dara ne nañ ma ko joxal lii su ma génnee àdduna. Kon daal la gën a firndewu, jàpp naa ne kay miraas bu ñëwee miraas àtte la, firnde yooyu yëpp dana leen ko laaj, dana wóorli ko ci yooyu yi. Waaye la ma jàpp mooy rek fa muy mujj mooy rek séddale ko ci anam gi nga xam ne moom la sharia dénkaane nañ ne nañ séddale ni ñuy miraas. Kookee mu ca tuddoon it war na ko caa mën a jox dara, ndax tudd gam ko tudd te moom bu ko defaloon ndénkaan, ndénkaane la day dem ca moom. Boole ko ida xadara alxismata ulul qurba, ñi nga xam ne ay jege ñaale lañ, su fekkee teewe nañ séddale miraas ba, na nga leen ca jox dara ci wërsëg.
Kon loolu itam day daal di gën a confirmer ne waajooje mu tuddoon wala xale boobee warees na ko jox ci mbir mi dara. Wallahu taala a'lam.
Waffaqakumul baari. Cheikh bi, soxna si dafa sartanteeg boroom këram ni ko dooma wutal wujj. Ñu dem bam yàgg boroom këram wutal ko wujj. Ndax bu boobaa sëy ba day tas automatiquement, wala moom am na droit ñaan ko baatam, wala lan la sharia di leen digal ñoom ñaar?
Alhamdulillah, takk ab sëy ak tas ko lépp wax danaa di wax ne ci wàllu qadaa ci la jëm. Moo tax di ko firndeel doon loo xam ne lu am solo la. Buntub ashuruutu fi nikaax, muy chart yi nga xam ne ñaari way dencante kenn ku ne sañ nga ne damay chart lii, dafay chart boobu nekkul lu xaraam. Loola dañ ko war a wax ca bu ñuy fas sëy ba. Ña koy seede sëy ba dañoo war a seede waale loola ñu bind ko. Su ko defee ginnaaw ndaw sa nee na man kat sama charte mooy ku ma takk li fi yaa nga ma yor doo takkaat keneen. Waaja dikk ne man d'accord naa ca loola. Charte boobu yi day daal di war waajoojee, ginnaaw bind nañ ko, signé ko, ñuy seede seede ko. Saa boo xamee ne dem na ba jëmmi jamono nag mu xët charte boobu yi nga xam ne moom la chartoonte woon ak soxnaam, su boobaa soxnaam am na droit ci daal di ñaan baat benn waaja daal di ko yemale foofa, nangul ko ak may baatam, wala mu daal di dellu ca ña façon sëy ba di leen waaja xët na charte ba, su ko defee ñu daal di tas sëy ba. Noonu rek la. Su fekkee ay waxi kese la nag rek yoo xam ne dañ ko waxante woon noonu, loolu ab attekat di sukkandiku di tasub sëy moom munu caa nekk. Waaye bu neexee nag ndaw sa moom mën na ne man bëggatuma sëy kii, fii laa bëgg a yemale sëy ba, def ay jéegoom ba mu may ko baatam, wala su ko mayut baatam mu summiku delloo ko ak canam, jaarale ko ci ña koy seede wala ña koy atte. Su ko defee bu boobaa dañu tas sëy ba ci turu xoloo, waaye duñ ko tas ci turu ne charte ya la waaji xët, ndax amuñu lu koy firndeel. Wallahu taala alam.
Waffaqakum allah, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii nee na dafa bokkoon ci teg bi nag doon na teg mat na at, léegi moom teggi na teg bi jeex na, ndax da ko war a génneel azaka wala déet?
Alhamdulillah, borom teg boobu li ñuy xool mooy ndax bim teggee lim teggi mat na nisaab. Mel na ne mi ngi wax ca laaj ba de lam teggi mat na 600 000 francs, kon mat na nisaab. Ndax ba mu tàmbalee teggee léegi nag mat na at wala déet? Su fekk ba mu tàmbalee teg ak léegi mat na at wala déet, su fekkee ne mat na at day moom fu mu jote teg bi rek daa di war a génne asaka. Su fekkee nag ba mu tàmbalee teg ak léegi at mi manqué na ay weer, ci misaal manqué na 3 weer wala 4 weer, bi mu teggee 600 000 francs yor ko continuer ba 3 weer tegu ci wala 4 weer, day xool la ca des boole ko lam am ci alal daldi asakaal loola. Su fekkee la ca des ak lam am lépp su ko boolee ba tey nisaab ba fellut. Naam.
Jazakum allahu xayran, jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na ab inspecteur boo xam ne inspecteur de douane la, nee na ni ñuy faral di liggéeyee ci seeni loi, xaw ma nag Sénégal la jul wala faneen. Nee na masalan suñu jàppee or 100 kilo or, dañuy wax ni 10% yi inspecteur bi moo ko moom. Nee na loolu du nekk sàcc, du nekk dara, ci loi yi la, mais daal moom bëgguta jël lu lewul. Nee na nu muy def, ndax bu boobaa loolu dina dagan wala déet?
Alhamdulillah, li ñuy tudde at taratib al idaariya day ci buntu loi wala ci buntu sharia ab bunt la boo xam ne bu yaatu la. Su fekkee ne ni mu ko waxee loi moo wax kii liggéey ne ko yow sab liggéey boo defee lii am nga ca lii, nga xam ne loolu taran lay doon biñ ko yokkal ca la muy fayu bu weer dee.
Mu def liggéey boobee, su boobaa loolee dana ko yeyoo. Su ko jëlee itam dara nekku ci, lu lew lay doon, ndax sàcc ko. Nim ko amee mooy yoona ko ko jox, yoon wa nga xam ne nit ñi ñoo ko tër wala nguur ga moo ko tër, yaatal ko ba dugal ci lu mel noonu, su boobaa alalam lay daal di doon. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhna, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii nee na ndax lislaam sharia dafay tere ñu jullee néew ginnaaw tàkkusaan wala terewu ko?
Alhamdulillah, déedéet, sharia al islaamiya terewut ñuy jullee ab néew gannaaw tàkkusaan. Ibnul Mundir rahimahullahu nee na boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne ab néew des na ko jullee ca suba bu jant bi xasee fenk ba kero zawal di jot. Des na ko jullee it ginnaaw tàkkusaan ba kero ñuy toll ci jant bi di so. Kon loolu la nga cay déggee mooy dëppoo nañ ci ne gannaaw tàkkusaan des na ko jullee, ba mu des rek ay waxtu yu ndaw yoo xam ne foofa ci xadiisu Uqbata bni Aamir, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ku julli foofa wala ngay denc ab néew, muy jamono yi jant bi fenk te fenkagul ba noppi, ak jamono yi jant bi tolloo ci digg bopp te jéngagul, ak jamono yi jant bi di so te soogul ba noppi. Kon diggante boobu rek muy ay waxtu yu sew yoo xam ne boo leen boole ñoom ñépp daanaka duñ mat 15 minute, ndax waxtu bu ci nekk daanaka matul 5 minute. Kon diggante ba ca des bépp day dagan ñu julli fa julli farata, dagan ñu julli fa julli néew wala geneen julli gu mën a doon lu dul boo xam ne dafa amut sabab, bu fekkee gannaaw tàkkusaan la. Naam.
Macha allah, barakallahu fiikum cheikhana. Cheikh bi, laaj bi mi ngi jugee Nouadhibou ca Mauritanie. Nee na dafa ne ci këram, doomam ñëw indaale benn ndomba bu mu fore ca mbedd ma, ndomba lu rëy. Nee na num ko war a na def? Da ko war a ne ko delluwaat ko fa nga ko jële woon, wala da ko war a jël moom ci moom mu sànni ko, wala la wala waroon def daal?
Alhamdulillah, ak ndomba, Cheikh Abdallah, gu mag ak gu ndaw, bu fekkee ne gone da ko for indi ko, la jaadu rek mooy daal di gas bam xóot suul ko. Naam.
Waffaqakumul baari. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, laaj bi mi ngi jóge bitim réew. Kii mu ni dafa bëgg a jënd kër te yorul xaalis, ndax mën na dem ci banque bi ni ko mu fayal ko ko, xam ne banque bi da koy fay ba pare moom teg ci intérêt, après moom muy fay banque bi ndànk-ndànk? Mu ne ndax loolu dina dagan wala déet, ndax da ci doon discuter ay xaritu marocain, ñu ni ko loolu riba la, bul ko def.
Alhamdulillah, banque bi fayal ko ko, loolu moo aaja leeral. Banque bi mën naa jënd kër gi moom ba noppi wëlbati ko lebal ko ko, waaye du ñëw ne ko kat kër gi dama ko bëgg a jënd, jëndal ma ko, ñi daal ko koy jëndal ci aw turam. Su boobaa moom yëkkati xaalis jox ko ñooyam. Su boobaa loolee mu cay teg intérêt lay doon, waaye du nekk bénéfice. Su fekkee banque bi da ko jënd nag moom ba noppi wëlbatiku ba mu nekk ci loxoom, mu wëlbatiku nag lebal ko waa ji moo di ko fay ba ba muy mat, su boobaa njaay ak njënd la, lam cay teg bénéfice lay doon. Loolu la ñuy tudde rek murabaxa, wala benn fenêtre la ci fenêtre yi nga xam ne murabaxa am na ko. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiikum cheikhana. Cheikh bi, kii nee na moom day marin la buy liggéey ci ndox, Dakar la dëkk nag, waaye yeesaa ñu nekk ci bato bi 4 weer jëm 6 weer, yeesaa tamit ñu nekk ci bato bi te duñ génn sax Sénégal, waaye bato bi lépp nga fa nag, lépp nga fa, fa lañuy defee yépp. Nee na ndax day jàppe boppam ci ku ne ci tukki ndax mu mën a wàññeek yépp, wala day xool distance bi rek ni man daal Dakar laa dëkk, te fii ma nekk nii ci ndox mi presque ci zone Dakar la. Nee na lu ciy àtteb sharia?
Alhamdulillah, Boroom bato boobu yi lañ cay jëkk wax mooy su fekkee ne dafa nekk ci bato bu moom tukki, kooka la shakk ne musaafir la moom boobu muy delsi, su fekkee ci tukki la nekk. Su fekkee bato ba nag dafa teer ca waax ya, nga xam ne dañ koy jàppe ne ci biir dëkk bi rek ci la nekk ba tey, ndax ci géej gi mu nekk moom dëkk bi ñoo sësaloo. Foofa su fa nekkee moom nekkul ci tukki, ala kulli xaal mi ngi ci biir dëkk bi. Ndax lu mel ne bateau hôtel yi nga xam ne dañuy ñëw taxaw ca waaxi dëkk ba daal dafay placé ay nit di ñëw di dëkk ca hôtel ba, ñooñe ñoo ngi dëkk ci hôtel bi ci biir dëkk bi rek ñooyam, mën nañ faa yàgg, mën nañ faa ñàkk a yàgg. Su fa doon am ay weer it mi ngi mel ne ki ne ci këram am fa ay weer rek. Loolu mooy su fekkee bato ba foofu rek la taxaw te yam fa. Waaye nag am na beneen situation, mooy su fekkoon ne bato bi dëgg la mi ngi ci waax yi, nar na fee am sax 5 fan wala weer wala lu mën a doon, waaye nag toogul, day dem, te waa ji ci dugg itam day dem. Kon bis ba mu jëlee ay bagaasam ci këram dikk tàbbi ci biir bato bi, ma jàpp ne mi ngi ci ab tukki, moo xam teddina wala mi ngi taxaw ba tey. Su ko defee moom su dee day wàññi julli, mën naa wàññi julli ndax mi ngi ci tukki bi, moo xam suba lay dem wala gannaaw suba wala gannaawaati suba. Wallahu taala alam.
Waffaqakum Allah, jazakum Allahu xayran. Cheikh bi, kii nee na dafa gis benn ñaan te xamul ndax wér na ci sunna wala déet. Mu ne na ko laaj ndax wér na ak fun ko war a waxee. A'uudu bi izzatillahi min sharri ma ajidu wa uxaadir. Mu ne ndax loolu wér na ci sunna wala déet?
Alhamdulillah, riwaaya bi nekk ci saxiixu Muslim mooy audu billahi wa qudratihi min charri ma ajidu wa uxaadir. Kon texte bi noonu la wére, waaye audu bi izzatillahi, doonte loolu ci waxiin wu jub la, waaye bokkut ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama jàngalee. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana, barakallahu fiikum. Cheikh bi, kii nee na dafa am gétt goo xam ni moom ak ay moroomam ñoo ko bokk, kenn ku nekk am nga fa say jur, am na fa masalan nangami nagam kale am na, mais kenn ku ci nekk boo xoolee la nga am matul azaka, waaye bu ñu boolee ñoom ñépp te nekk ci gétt gi, li ñu am mat dina mat a génn azaka. Mu ni bu boobaa ni ñu def, ndax dañuy boolo génn wala kenn ku nekk rek da ngay yem ci say jur?
Alhamdulillah, ak gétt goo xam ne dañoo bokk, kenn ku nekk yow fa sa jur de, loolu taxut alal yi moom jaxasoo, kenn ku nekk la nga moom yaa ko moom. Soo bëggee génne asaka da ngay xaar ba am nisaab dal di génne asaka. Waaye nag kaay nu boole sun alal ngir mu mat asaka, loolu de kenn santu leen ko. Su ngeen ko defee nag, su leen neexee génne asaka, soo bëggee sarxe it bu la neexee nga sarxe ca. Waaye daal la sharia waral nga xam ne moom kenn sañu ko weesu daal mooy na nga matal lim ba door a génne asaka ja. Waaye kenn sartuloo sant la nag ne faaw nga boole keneen pour sa asaka mat ngir nga mën koo génne, déedéet. Jege alal itam du tax mu daal di nekk genn moomeel, te charte bi jiitu ci asaka mooy nga moom ko. Maanaam bi nga moomee 20 xar, kële moom 20 xar, 20 xar yi jaambur mënoo ko génneel asaka, comme ni nga xam ne moom it mënta génneel asaka sa 20 xar. Moo tax mënoo leen a boole ngir génneel ko asaka. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiikum cheikhana wa jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii nee na soxnaam bu bees bi, maanaam seetam bi, daf ni ko yow ni ngeen bëggee sunna ak di wax ni dañ ko war a topp, dañ war a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te duma leen gis ngeen di feete juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ngeen waroon cee jiitu, yéen ñi wax ni ay sunnit ngeen, yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam ngeen di topp. Mu ni mu bëgg koo laaj ci fataawa baxan lan la war a tontu kooku soxnaam soosu.
Alhamdulillah, lim koy tontu de daanaka soxna si moom seedeel na ko ko, Ndax bi mu ne ko da ngeen bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg di ko topp, na ko xamal rek ni lii nu nekk nii ci topp ko la bokk. Mën na ko tontu it la imaam Alfaakihi wala Alfaakihaani, di boroom xam-xam bu mag a mag a mag ci ngirum al imaam Malik Ibnu Anas, lam waxoon loole mën na ko tontu. Al imaam Alfaakihi dafa wax ne jëmmi mawlid ci boppam di ko feete nekkul ci alquran, nekkul ci sunna, saxaaba yi xamuñu ko, boroom xam-xam yu mag yi xamuñu ko, binduñu ko it ci seeni téere. Lima lima lim ba àggal yi nga xam ne yépp moo tax mu doon biddaa. Bi mu noppee nag mu ne lii mooy saaw lay fa kanam saa boroom ëllëg, suñ ma laajee yow mii di Faakihaani lu tax daawoo gàmmo. Loolu yi jullit nekk war na ko bàyyi xel ne la muy def des na ko ko laaj fa kanam boroomam. Su fekkee amu ci burhaan nag, muy aw lay wu tukkee fa boroomam, lu dul rek dama bëggoon yonent bi rek, daa ko bëggoon a màggal ak yu mel noonu, su boobaa loolu du lay. Ndax dañ lay laaj ndax Abu Bakar ak Omar ak Osmaan ak Ali dañoo bëggul woon yonent bi wala dañ ko bëggul woon a màggal. Dañuy xool nañ ko doon màggale ak nañ ko bëggee woon, ñoom ñu defe ko noona. Ki ko gën a bëgg mooy ko ko gën a topp, di def ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, topp shari'am, fu mu taxaw mu taxaw foofa, bañ caa yokk dara, bañ caa wàññi itam dara. Naam.
Waffaqakum albaari, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii nee na seen papa dafa gaañu, bàyyi ay kër yoo xam ne da ko daa luye. Ñoom it nag jaayuñu kër ya, séddalewuñ ko, dañ ko continuer di ko luye, la cay génne ñu koy séddoo, miraas di séddoo. Mu ne ndax loolu dagan na wala déet?
Alhamdulillah, ñi nga xam ne ka ñuy doon dafa génn àdduna bàyyi leen ak alal yoo xam ne daa nekk ab société wala mu nekk ay kër yu ñu luye, bu leen neexee ñu daal di arrêté liggéey boobee, daal di koy miraas, kenn ku ne jot sa wàll. Bu ñu waxtaanee ba jubóo it, bu leen neexee société boobee wala location boobee ñu bàyyi ko fa di def lu génn rek ñu miraas ko. Loola dara nekk ci, ñooy tànnal seen bopp rek lu leen ci gënal, loo xam ne ak juuyoo ak werante ak xuloo du ca am. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana, waffaqakumullah. Cheikh bi, laaj bi mi ngi jóge Hollande. Kii mu ni dafa dégg ñu ni aaxiru zaman nit ki daal lu mu gént rek da koy gis. Mu ni ndax loolu xadis la bu wër wala ay wax yu nit ñi di wax la rek?
Alhamdulillah, waxu kay sax na ci xadis yu wér ne bu fekkee ne ci aaxiru zaman wala buñ demee ba nga xam ne àdduna jeex, li ci des bareetut, géntu ku gëm Yàlla la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nee na du xawa mooy dëgg, du xawa mooy dëgg. Xadis bi nim tëdde mooy: ida iqtaraba zamaanu lam takad ru'ya almumini takdib. Mu teg ne: wa asdaqukum xadiisan asdaqukum ru'ya. Xadis bi mu ngi ci Buxaari ak Muslim. Nee na bu fekkee ne jamono ji jeex soreetul day, géntug jullit moom du xaw mooy dëgg, faaw rek day ñëw. Teg ca nag ne ka gën a dëggu ci yéen ci waxtaan nii mooy ka gën a dëggu ci yéen gént. Ki yeewu di wax lu amut, bi géntit noona rek la géntam di demee lu gën a bari. Ginnaaw nag al mu'min la yakdib, ki gëm Yàlla ginnaaw moom du fen, kon géntam noonu rek la war a mel. Moo tax ci comme wax na ca ne: wa ru'ya al mu'mini juz'un min 46 juz'an min an-nubuwwa. Maanaam Xabaar yi géntu jullit na muy dëggoo dafa mel ne benn xaaj la ci 46 xaaj ci yonent. Maanaam wax yonent na muy dëggoo nga xam ne moom 100% la. Lii day ñëw mel ni asakaam, ndax ñëw na ci beneen riwaay boo xam ne 40 juz'an la wax, te xam nga ne juz'un min 40 juz'an loolu mooy asaka. Wallahu taala a'lam.
Jazakum allahu xayran, barakallahu fiikum. Cheikh bi, soxna si nee na moom dafa tàmmoon suy julli su taaya bu njëkk bi, avant muy jug fa mu toogee fa lay kàbbare yëkkati ay loxoom. Saa su nekk nag da koy def. Am ku ni ko naam lii mën ko def sunna, waaye nag doo ci sax, ndax yonente bi de temps en temps la ko daa def. Kon di ko def bis bu nekk saxoo ko, loolu ci bidaa lay dugg. Muy laaj lan la ko ci sharia di wax.
Alhamdulillah, soxna si noonu yi muy def saxoo ko mënuñoo wax ne ci biddaa lay dugg, waaye nag mën nañoo wax ne bañ gee saxoo moo gën, ndax ku xool texte yi ni mu tëdde ak riwaayaat yi nga xam ne dafa aju ci yëkkati ay yoxo ak fañ koy defee ci biir julli, da nga gis ne bari gi nga xam ne bari na ko riwaaye yi nga xam ne tudd ñu ne fi mu tooge lay kàbbari door a jóg dafa bari lool, waaye am riwaaye boo xam ne dafa tudd loolu. Kon na ko boroom xam-xam ya déggee ñay firi mooy kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam da daan bàyyi loolu lu baree bari ba tax ña def riwaaye yële gisuñu loolu, waaye nag léeg-léeg mu def ko, su ko defee ña taqu woon ak moom wala ña gën koo jege man koo gis te ña ca des gisuñu ko, ñooñu riwaaye loolu. Su boobaa dañuy jàpp ne sax na ci sunna, waaye nag saxoo wuñ ko. Su boobaa nag di ko def léeg-léeg lu baax la. Da di nag bindoona noo xam ne su ko benn boroom xam-xam defee ci mbooloo wala yu bari, nit ña mën nañ koo gis noonu jàpp ne lii kat kon moom ndeke des ko war a saxoo di ko def, ñu daal di koy toxale ci moom di ko def ba faaw, te fekk moom loola daa dajeeg mu di ko def rek, waaye léeg-léeg la ko doon def. Moo tax léeg-léeg leen ci waroom xam-xam yi danañ di sib sunan yi nga xam ne doonut yu ñuy taxool faaw di ko feeñal ci biir mbooloo, ndax mbooloo yi mën nañ koo jël ñoom taxoo ko faaw. Suñ leen laaj ñu ne diw sàngam laa gis mu def ko, te kooku laa chekk ne boroom xam-xam la. Loolu yi ab roq la bu mat di bàyyi xel. Naam.
Jërëjëf cheikhna, waffaqakumullah. Cheikh bi, kii nee na dafa am kum nekkal moroomam ci benn groupe wala ci jataay, ñoom ñaar ñuy discuter di waxtaan ndax dina dagan jigéen joo xam ni jigéen juy muuru la, jigéen ñu maam sunnit, mën nay def ay séquence wala ay vidéo pour di ci jàngale wala lu ni mel, di ko def ay esthétique, di ko def ay sénabak, di ko tasaare ci réseaux sociaux yi, te fekk na muuru na comme ni ko lislaam bëgge, maanaam lii feeñ rek mooy kanamam, ay kanamam moo feeñ. Mu ne ndax loolu dina dagan ci jullit bu jigéen wala déet?
Alhamdulillah, jigéen day lislaam terewu ko mu wax. Kenn waxul ne kàddu jigéen kàddu gi rek awra la, waaye li ñuy wax ne awra la mooy sewal baatam wala muy woy, moo xam la muy woy nag lu mën a doon. Waaye su fekkee day wax rek, kon mën naa jàngale, mën naa conférence. Borom bi tabaraka wa taala bu ne fala taxda'na bil qawli fa yatma'a alladi fi qalbihi maradun, daf caa teg ne wa qulna qawlan ma'rufa. Wax leen wax joo xam ne juñ xam la, mooy wax joo xam ne wax ju normal la, mel rek na muy waxe, jéemu ca soppi baat, jéemu ca wut ay daaneeliin yoo xam ne day jeexital ci ñi feebar ci wàllu xol, wala genn anam goo xam ne luy nuru ay sew sew wala ki yëkkatee ka daaneel ak yu mel noonu nga ci. Day wax rek naturellement na ko sunu borom tabaraka wa taala binde. Loolu yi lislaam terewu ko. Su fekkee peeñ ma la nag, na muy feeñe Su nekkee ca écran ba na mel rek na ko lislaam sant mu mel noonu su jaaree ca mbedd ma di dox. Daraam loo xam ne lu wërta feeñ la du ko sañ a feeñal. Mu ngoog. Naam.
Barakallahu fiikum. Jërëjëf Cheikhana, tonti leer na nañ ni wax dëgg Yàlla nit ñi ñi ngi ñaan saa su nekk, yal na Yàlla nangu ñaan yépp. Ñi ngi wone seen mbégteeg seen kontante ci ni ñuy jariñoo ci fatawa, ni ñuy yokkoo ci seen diine di ko jaare ci fatawa. Ñu ngi sant di ñaan Yàlla na subhanahu wa taala nangu ñaan yépp, yal na Yàlla sàmm leen, sàmm ñu, sàmm mboolem jullit ñépp.